On va On va certainement avancer avec l'interdiction de sortie du territoire bu Mansour Faye.
Université Iba Der Thiam.
Cheikh Tidiane, pour la deuxième fois, Cour suprême daal dinay désavouer nguur gi, annulé arrêté ba nga xamante ni moo waxoon ni Mansour Faye mënatut a tukki.
Waaw, Cour suprême moom, man seen liggéey lañ def. Voilà. Te suprême boobu la ñuy yóbbu élément bu bees bi, n'est-ce pas? Nouveau élément bi ci dossier bu mag bi.
Cour suprême, waaw.
Cour suprême foofu lañ koy yóbbu. Voilà, Cour suprême, il faut rester constant rek, parce que dëkk bi moom, Cour suprême mooy dernier rempart bi fi.
Moo ñu war a sauver.
Non, man moom Kande, gis nga, sur cette question là.
Moo ci yaakaar.
Non, Nafi, man sama réponse am nga ko quand même. Mooy que Pastef, depuis qu'il est Pastef, musul dem ci benn combat juridique génn ci vainqueur. Yëpp défaite la ci am. Xam nga loolu jaratul commenter. Waxuma yi ñu am ak sénégalais lambda bi sax de, mais yi nga xam ne sax ñoom ñoo jël initiative jóg ne dañuy dem Conseil constitutionnel wala Cour suprême, am lu ñu coppi ci mbir gi réew mi. Saa yi ñu demee, ñu leen us lagg leen, dem leen jàngiwaat.
Xam nga li waral loolu? Ils y vont ak doole, demuñu ci ak science. Demuñu ci ak science. Bu ñuy dem di attaquer ne dossiers yi, dañuy jàppal ba ñun ñoo falu, on va régler le compte rapidement, on va prouver que ñun mën nañu, ñoo fi nekk ak yooyu. Droit du doxee noonu. Droit, s'il est dit, mënul doxee noonu. Voilà, parce que Cour suprême moom, ñoom, je pense que dañuy sukkandiku ci droit li mu wax ba pare. Il n'invente rien, il ne juge pas, il regarde les régularités. Est-ce que jaar na yoon? Mu jaarul yoon, naa la jaarul yoon. Voilà, moo tax élément nouveau bi, jàpp naa ne coow li mooy bari rek. Cour suprême moom mënul attewaat boppam di daan boppam. Man yaakaaruma loolu. Atte sa bopp di daan sa bopp. Li ñu def nii Mansour Faye, beneen dossier bu fa dem, politique rek yóbbu ko fa, Cour suprême dina wax droit. Moom la ñuy wax les magistrats de siège, ñoom. Ñoo ngi toog di ne tekk tekkaaral. Maintenant, diggante porter plainte ak bu muy yegg ci bureau procureur wala ci benn commissariat, foofu loxo politique moo fa fees dell. Mën nañ def lu ne, mën nañ la mandat de dépôt, nga dem def say 6 mois di xaar, xam nañ fan lañ lay jaarale ba mën nga mën a yàgg fale Rëbës. Mais boo xasee ba génn foofu, dugg ci tribunal bi, fekk fa gars yi toog, ñooñu ils diront le droit. Donc c'est ce qui est arrivé à Mansour. On lui souhaite nañ ko nañ bu ñu weddi nag, bu fi kenn am appel, nañ bàyyi jàmbur muy dem di ñëw. Nee nañu deful dara, gisuñ, amuñu preuve.
Il peut voyager comme il veut.
Il peut voyager, nañ ko bàyyi mu tukki. Xam nga politique tamit jantal da cee baax. Tu as perdu, tu as perdu quoi, jeex na takk, on va à essence, à autre chose. Mais parce que bëgguñu perte te mënuñu def li leen di gagné loo. Mu bëgg a perte te yow tu ne peux pas, bëggoo gagné, amoo attaquant bu baax. Te da ngaa bëgg a gagné, yow amoo attaquant bu baax, amoo défense bu baax, amoo dara. Yow tu perds tous ces gens que tu as, c'est des gens qui te mènent à la débâcle. Il faut accepter. Et puis nga xam ne politique yëpp jantal la. Dóor bu ñu dóor Mansour Faye au début, man dama d'accord, parce que yaa gagné, il faut nga war leen a gagné nga. Mais bu naree ëpp nag, dañ lay arrêté. Il faut leur arrêter, parce que dëkk mënul dëkk ci justice nii rek. Tous les jours justice, jàpp nañu, convoqué nañu, Cour suprême, cour contre cour, xaw ma lan. Mais ñun dañoo war a jóge ci ay cour dem ci matérialisation.
Dem ci gën.
Dem ci génn, voilà.
Def ci dara.
Def ci dara. Jeex na.
Mais à ce rythme, Ndiaga, est-ce que on ne va pas vers la levée d'interdiction de sortie du territoire ñeneen ñi nga xamante ne xëy na ñoom ak Mansour ñoo bokkoon soor?
Kii war na dëgg de, Ahmed.
Déglul fii ba pare, après ñu expliquer na li xew.
Non, demal.
Nañ la déglu ba pare ah.
Non, Ahmed laa.
Non, day bañ ñuy rétrograde.
Rétroactivité bi lay bañ.
Xam nga li tax suñu émission yi neex mooy que gars yi ni ñuy participer quoi. Sama benn grand moo ne ma bi ñuy wax souveraineté numérique, mu ne ma waxal moom moo ci boppam, mu naan sunu satellite sunu yi ne ko data center bi muy ngand ngandalu di bàkkoo, matériel chinois la, Huawei ki ko transporté ba mu ñëw, Orange France la. Ñun exploité donc lañ ci am.
Amoon, waaw, c'est vrai, c'est vrai.
Waaw, dëgg.
Même suñu satellite bi, Montpellier bi lañ ko monté. Notre satellite là. Tubaab bi ñoo
ñun da amuñ dara ñun.
Te boo demee ñeenti xale nga fay fekk ñu toog.
Cour suprême mosu fee jóge bi Sénégal di Sénégal. Waaye turam gën naa feeñ ci 2 ans yi jëm 3 ans yi ci biir régime bu bees bi ñëwee. Lu tax turam gën a fi feeñ moom mooy dossier yëpp à la fin fa lay mujjee. Mansour, bi ñu ko bàyyee, ci lañ ko waroon a bàyyi mu tukki. Mais ñoom chaque jour dafa am maanaam lu ma li may tuddee chrétien, dañ lay bàyyil dara loo xam ne maanaam bàyyi gi ñu la bàyyi pour nga am liberté sax du leen neex. Ba chaque jour dafa am loo xam ne moom lañ lay téyee ba nga xam ne liberté bi nga war a am total doo ko am. Léegi nag ku ci mel ni Mansour ak ñi mu ko bokkal ñëpp, nit ki mënoo koo bàyyi mu continuer mu am liberté.
Terewoo ko benn signature, te signature a gën a garaaw fuuf nekk ci biir di tukkee di mu continuer doon maire de Saint-Louis. Continuer di def ay activités, nga ni non non non, bu mu dem. C'est-à-dire que yenn yi soxor la. Arrêté bi nga xam ni moom moo ko teewoon a génn, arrêté boobu dañ ko waroon a annuler ba mu xamee ni génn na ca kaso ba, continuer ñu ko defoo dara, continuer bàyyi ko mu dem yoonam. Mais tey jii nii ñi ci génn ñëpp nag mooy kenn ku nekk am na benn loo xam ne dencal nañ la ko pour doo am liberté totale. Ñi ngi takkal lam yëpp, lan lañ si jublu mooy du ñu am liberté totale. Ahmed rek laay jël démb bi ma gisee vidéo bi ak borom daaru, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Man pour man Ahmed daa dem ñëw sax ca màggal.
Déggoo ma naan ko man fee da ngaa watu te fii watu woo.
Maan la Ahmed.
Mais Sénégal yi yëpp mooy lan moo tax am li am nu mu tuddati, Ahmed am ñu ci bari bokk.
Ñu jàpp ne am na
Ahmed am liberté ba war a dem màggalu daaru. Gis nga soxor googu ñuy waxee, attaque yooyu ñuy waxee.
Ah d'accord.
Dégg nga ma.
En fait yaa provoqué gars yi, man gis naa vidéo bi di.
Voilà, très bien.
Ah non.
Mais mënoon na dem 15 heures ñibbi si 18 heures ah.
Mais déedéet, du ñu xalaatee foofu parce que bëgguñu sax moom muy xëy di jóge këram di ñëw fii sax seen TV da leen a.
Da leen déranger.
Da leen a déranger.
Da leen déranger.
Bu ñu sañoon yoor yoor dañ koy la muy attaqué yoor yooru suba teel bii génn suba teel su ñoom bu ñu sañoon yoor yoor bi guddi lay doon comme Badara Gadiaga du mën a dem ci plateau wu fële ca nu mu tudd jàkkaarloo bu TFM. C'est-à-dire que dafa am soxor goo xam ni bi leen jàppoon ba ñu dugal gaa yi kaso, jàpp leen ba ñu takkal nit ñi ay lam, jàpp leen boobu moo leen jàpp ba léegi ba ku ñu wax ne am na liberté, ñu am loo xam ne dañ ko gàkkal ci sa liberté boobu ba doo am liberté totale.
Et c'est tellement vrai, Ahmed Mansour Faye.
Waaw, xam nga li ma wax sànq, li tax may sawar di ko répéter, dama bëgg Sénégalais yi di ko bàyyi xel. Et comme la répétition elle est pédagogique, 5 12 ans yi ñu fi def, maanaam Pastef bi mu sosoo 2014 ba jon yàllay tey, ma waxati ko encore une fois, amul ku mu am lanteel ci yoon am ca ndam. Kon li ngay njëkk a tirer en conclusion mooy tooñkat yu maaga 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 mag lañ, parce que bu fekkee koo demal ci yoon njaga perte, kon yow tooñkat nga yow bu ñu certifié yow. Ji ñaate sans preuve yi nag waxaaleetuma ko man. Li du dul dëgg, du yoon te jaaduwul. Mansour Faye ak Kandeek ñëpp ci yam. Mooy na fi suñu système bii. Wax dëgg yàlla, yomb naa attaqué, yomb naa piraté, waaye golo lu mu lu gën gu gudd gudd loo ca laal mu yëg ko. Nit ku dugg ci système bii, commandé sa billet réservé pour tukki, c'est automatique, l'État sénégalais est informé que am na ku jënd billet war a jóge heure tel ci sa aéroport. C'est automatique. Maintenant naka lañ mën a seetaanee nit ñi, non seulement joxoo leen notification pour ñu xam ne ñoom waruñu génn dëkk bi, mais c'est tellement simple. Non, Kandé la, Kandé da nga koy jox këyit ne ko à partir de nangam février amatoo droit génn dëkk bi ndax yoon dalaa soxla. Kandé xam loolu toog bés bu Kandé defee forcing nag, bu boobaa yoon jëflante moom, te gëw ma ne benn Sénégalais dina ci ànd ak moom.